Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Sene Info International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey jeudi di 27 août 2020. Dañ koy tàmbaleek xibaar bu tiis boo xam ne kon mu ngi dal ci ñaari élève nga yoo xam ne ay candidat lañu woon ci examen BFEM bi. Ñoom nag, gannaaw bi nga xamee ne def nañ lii di épreuve physique bi fële ca stade Ngalandou Diouf, ci lañ dem nag ci plage bu Jokkul ngir sangu. Gannaaw bi ñu demee foofu nag di sangu, fa lañ lab daal ba ñàkk seen bakkan, muy mbir mu tiis lool. Décision finale jël nañ ko kon ci Màggal Touba. Kon ñu jàpp ne nag màggal, grand Màggal Touba bi nga xam ne daal moom day commémorer départ en exil bu Cheikh Amadou Bamba, kon dinañ ko amal. Màggal kon bu Touba 2020 dinañ ko amal, te it respecter strictement lii di mesure barrières yi. Kii di Serigne Bassirou Abdou Khadir nag, nga xam ne moom mooy porte parole bu xalif général des Mourides, moom moo joxe xibaar bi démb. Gannaaw bi nga xamee ne nag Orange dafa génne woon ay forfait yu bees, muy ay forfait Illimix connexion, te nit ñi doon ko ñaawlu, di ko naqarlu bu baax a baax a baax. Kii di kon directeur bu Autorité de régulation des télécommunications et des postes, ARTP, nga xam ne mooy Abdoulaye Ly, moom nag démb, gannaaw bi nga xamee ne am na ab jàkkaarloo ak journaliste yi, xam leen ne daal ñii di Orange kon dinañ wàññi yooyu la Illimix. Kon ñu jàpp ne kon lii di Illimix bi nga xam ne moo nekkoon bu 4500 bi, dinañ ko yóbbu ba 2200 francs CFA. Illimix bi nga xam ne ñu ngi ko fixé woon ci 7500 francs CFA, dinañ ko yóbbu ba 5500 francs CFA. Xibaaru Afrique nag dañ koy ubbeek fële ca Mali, nga xam ne gannaaw bi nga xamee ne ñii di kon Comité national pour le salut du peuple malien, nga xam ne kon instant bi moom moo fa nekk di diriger dëkk bi te ay militaires composé ko. Ñoom nag nee nañ fi mu nekk nii daal dañoo nekk ci ay consultation pour proposer benn plan de crise de sortie. Fi mu nekk nii, gannaaw bi nga xamee ne nag fan yee si ginnaaw annoncé woon nañ fi benn transition bu 3 mois, kon nag li ñu mujjee jàpp ñoom si li ñu wax ñooy benn transition boo xam ne kon 16 mois lay doon. Ba pare transition boobu benn conseil suprême de transition moo koy doxal. Fële ca Côte d'Ivoire nag, kii di Laurent Gbagbo daal jàpp nañ ne kon fi mu nekk nii mënatul bokk ci élection présidentielle yi nga xam ne ñu ngi ko fay waajal ci octobre, gannaaw bi nga xamee ne commission électorale bu dëkk ba semaine bi ñu génn daal moom newoon na kii di Laurent Gbagbo mënul bokk. Kon nag lii di justice ivoirienne ñëw na confirmer commission électorale ba. Moom nag kon radié na définitivement kii di Laurent Gbagbo, nekkoon fa ancien président, nekkoon du bokk ci élection présidentielle yi ñuy amal 31 octobre bii ñu dëgmal. Ca Gabon nag, autorités yi daal dañoo annoncé ne kon gis nañu néewuk kii di Olivier Youbou Nangoy, nga xam ne moom moo fa nekkoon secrétaire adjoint bu ministère gabonais des mines. Gannaaw bi nga xamee ne nag kon fekk nañ ko kon mu faatu, ñu ngi ko fekk kon mu faatu ci foofu noonu ci ndox yooyu nekk fële ca Ogooué. Muy nag lu jaaxal nit ñi, disparition mystérieuse boobu, ku nekk daal di laaj ndax moom mbir mi dañ koo rey wala accident la, wante daal amaguñ ci kon tontu ci laaj boobule. Bu ñëwee nag ci xibaaru àdduna, ki nga xam ne mooy Brenton Tarrant, nga xam ne daal moom moo fi nekkoon tubaabu raciste boobu nga xam ne moom moo rayoon lu toll ci 51 musulmans daaw fële ca attaque boo xam ne ñu ko amaloon ci ay juma yu nekk Christchurch ca Nouvelle-Zélande. Moom nag condamné nañ ko kon bésu tey bi ki jeudi bi daal yoon daal kon teg na ko daan. Daan bi mooy kon li des ci dundam da koy tëdd kaso. Ñu jàpp ne kon Brenton Tarrant kon li des ci giiru dundam da koy tëdd kaso, te nag amul benn possibilité ngir ñu bàyyi ko mu génn kaso. Kon daal li des ci dundam yépp dina ko tëdd kaso gannaaw jëfam ju ñaaw joojule nga xam ne kon defoon na ko. Tension bi mu ngi gën di yéeg ci diggante Athènes ak Ankara, muy kon ci diggante Grèce ak kii di kon voisin bii di Turquie. Loolu nag li ko waral, xam ngeen ne fi mu nekk nii, maa ngi jégalu, xam ngeen ne fi mu nekk nii kon kii di Turquie daal day def ay, kii di Turquie kon day amal ay daa kon dafa am découverte boo xam ne dafa am ci Méditerranée ba Turquie, muy ay gisement gazier yoo xam ne daal kon moom moo yëngalaat tension bi ci diggante Turquie kon ak Athènes. Kii di président Recep Tayyip Erdogan nag moom na nee na lépp luy droit am daam lépp luy droit am dina ko jël. Te it mu ngi daal woo Grèce naan ko daal nañu bañ a def erreur boo xam ne kon dina daal jur loo xam ne kon jéye lay doon. Waaw, Recep Tayyip Erdogan daal nee na kon mu ngi mettre en garde Grèce, naan leen daal bu ñu def action boo xam ne kon dina indi jéeye. Tension yooyu nag entre Turquie kon ak Ankara, xam ngeen ne kon mu ngi am gannaaw bi nga xamee ne am na ay découverte important ci ay gazier yoo xam ne gis nañ ko ci Méditerranée, ba tax ñaari dëkk yooyu daal di werante kon ci ay moomeel ci frontière maritime. Dañ koy jeexaleeg sport ak fële ca États-Unis nga xam ne daal démb ci NBA bi daal match yi waroon am yëpp, li ñu fa nemmeeku mooy kenn nekku fa. Joueurs yi dañoo bañ na duñ def match, public bi tam daanaka kenn nekk fa woon. Loolu nag ñu ngi ko am ngir ñaawlu affaire Jacob Blake bi nga xam ne daal benn noir la kon boo xam ne ay américain dañoo tiiree ci kawam ba sax fi mu nekk nii nee nañ dafa paralysé ba mënul dox. Mbir mu ñaaw moomu nag kon mu ngi amee fee ca Kenosha ca États-Unis. Kon ba tax démb daal ñii di NBA daal kon dañoo, ñii di waa NBA dañoo manifester kon seen mécontentement, dañoo manifester tam seen soutien à travers mouvement Black Lives Matter boobu. Kon foofu daal am na fa. Kon ñu jàpp ne kon démb daal kon NBA amuluñ fa benn match ci mercredi bi ngir daal soutien boo xam ne kon ñu ngi koy amal Jacob Blake, ngir daal kon ñaawlu lii di injustice ak racisme kon bi nga xam ne mu ngi am foofu ci États-Unis, ñuy wéy di fa faagaagal ak di fa rey ay nit yoo xam ne ay der yu ñuul lañ. Fii ci Sénégal nag, lii di compétition nationale ci wàllum football nga xam ne dañ ko dakkaloon gannaaw bi nga xam ne mbasu ba coronavirus bi kon ñëw na, ñu ne compétition yooyu nag dinañ ko reprendre 21 janvier, buñ sukkandikoo ci communication bu Fédération sénégalaise de football. Balaa loolu nag dinañ amal kon ab ouverture boo xam ne formalité administrative lay doon, mu war a am le 31 octobre, buñ sukkandikoo ba léegi ci communiqué boobule. Leen lii la ñuy indoo tey ci ay xibaar, di rafetu seen teewlu, leen jox dig daje ëllëg.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Sénéinfo.net.